Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Bu mu vérifier caméra de surveillance yi, ndekante may beste sama mag bu demee liggéey ak jëkkëram, gardien bi ak mindaan bi ñoom dañu mel ni jëkkër ak jabar ci biir kër gi.
Oh.
Léegi moom bu xëyee liggéey, yóbbaale doomam école, jànk bi dem defaral gardien bi ndekki.
Eh waay.
Bu grande sœur jël ay lingerie yam sol ko, moo gardien bi ñu nekk ci kër gi def lu leen neex. Voilà, du coup xale bu jigéen bu wees bi, bu mu ñëwee, vu que xam nañ ko parce que mook sama ñoom yaay ñoo bokk koñ. En plus xale bu jigéen bi, sama doomu mag bi, malgré que bu yaayam wàccee sax dafay nekk ak moom, c'est-à-dire que daf ko takk. Donc sama mag bi, elle a pas jugé nécessaire di dem vérifier caméra de surveillance yi, parce qu'elle se dit que mi ngi toppatoo doomam. Léegi tout se passe bien, moom day liggéeyi, wàcc, ñibbisi. Bu ñëwee moom mooy gérer këram, parce que il faut savoir que sama mag bi moom dafa nekk mooy nit yu maniaque yooyu nga xam ne ñoom ñooy gérer lépp seen bopp. Du coup xale bu jigéen bi mu recruter moom, benn tâche lañ ko sant, mooy toppatoo xale bi. À part ça, bu sama mag bi ak jëkkëram liggéeyee, moom ak gardien bi ñoo fay des. Donc liñ ko sant mooy lan? Mu yóbbu jëli xale bi école 13 heures, toppatoo ko, togg añam moom, parce que sama mag bi moom bu wàccee moom mooy togg reeram et tout.
Tu m'intéresses, waaw.
Voilà, du coup sama mag bi aussi néegam kenn du fa dugg, moom moo koy gérer parce que bëggul ko immiscé wu si biir vie privée wam. Donc balaa muy xëy day lal lalam dem, bu wàccee balaa muy togg reer moom mooy togg reer boppam. Donc mu ménage néegam, maanaam defal lépp boppam daal. Léegi dafa remarqué ni que fu muy denc lingerie mi dafa am ku koy laal, parce que comme je t'ai dit, moom dafa maniaque, donc elle fait attention à tout. Bu tegee dara, boo ko ñëwee laal, même bu nekkee daf ko teg. Du coup mu seetlu ko foofu noonu muy denc ay lingerie am, dafa am ku fay laal. Te genre yàgg na ak jëkkëram, am nañ doom bu am 4 ans, donc xam na ne du kooku daal. Mais après prêter aussi attention, mu bàyyi mu sedd. Après mu dem au fur et à mesure mu remarqué que fu muy denc objet mooy intime mi et tout daal ñu ngi koy laal. Léegi après un bon jour, elle s'est décidé, mu ne léegi na xool caméra de surveillance am, parce que moom du tëj néegam.
Une poupée, merci mon petit cœur.
Moom du tëj néegam parce que objet de valeur am yow dafa am coffre bu mu koy def. Donc loolu genre il se dit que amul benn matière affaire bu am importance bu mu ko mën a sàccal. Léegi bu mu vérifier caméra de surveillance yi, ndekante may bés sama mag bu demee liggéey ak jëkkëram, gardien bi ak mindaan bi ñoom dañu mel ni jëkkër ak jabar ci biir kër gi.
Oh.
Léegi moom bu xëyee liggéey, yóbbaale doomam école, jànk bi dem defaral gardien bi ndekki.
Eh waay.
Bu grande sœur jël ay lingerie yam sol ko, moo gardien bi ñu nekk ci kër gi def lu leen neex. Mais nag nekkul néegam lañ ko defee, genre soit ci salle bi wala néegu gardien bi.
Foofu laa bëggoon laajte nga sàq mi sama laaj, ok.
Voilà, yow kay bàyyi ma, dinaa jox détail yëpp.
Jëlal, da nga mën kaa, j'aime, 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 dafa mën nettali. Une poupée, mon bébé, merci ma chérie.
Wala cuisine bi, ñoom daal lu leen neex lañ ko nekkee. Leen daal lañ am limite mooy bu xale bi bu waree jëli xale bi, donc day dem jëli xale bi 13 heures, ñëw indi ko ci kër bi. Parfois même bu ñu añee ba pare, mu yóbbu xale bi mu sieste, ñoom ñu nekk ci kër gi def lu leen.
Waaw.
Bu nekkee week-end nga xam ne sama mag bu jigéen bi ak jëkkëram ñu ngi yendu ci kër gi, guddi gi lañ koy def. Moom daal ci caméra de surveillance elle a vu ñoom jaan lan lañ nekkee ci kër gi. Léegi nag moom dafa am un problème, à savoir xamul nan la war a def, parce que quoi qu'on puisse dire, xale bu jigéen bi li ko war ak doomam moom mu ngi koy def. Boobu ko aussi dàq, parce que sama yaay moo ko booleeg moom, te sama bi dafa am sutura. Bu ko dàkkee, sama yaay dina ko laaj le pourquoi. Bëgg ko waxu ko ak jëkkëram actuellement, parce que jëkkëram aussi dafa tàng, te su boobaa daf koy wax na ko dàq. Te xale bu jigéen bi dafa divorcé, am ay doom, voilà, nekk ci situation bu doy waar.
Bu sonn.
Sama mag bi daf koy fay salaire bu baax. Donc elle se demande ndax bu ko dàqee moom xale bu jigéen bi loolu dina ko mën a amaat. Ak genre yooyu noonu. Ma ne ko léegi nañ woo may bés ñu laaj ko lan lañ si mën a xelal.
Na woo xale bu jigéen bi mu won ko vidéo bi. Xale bu jigéen bi dafa sol sirib wala coq yee ñuul noonu rek?
Non, coq yi la susu élastique ko xanaa neex.
Te dëgg la, barki alxuraan, dëgg la.
Lii faj na fukki dof.
Moo tax.
Foofu laa.
Moo tax Waay Yàlla may ma xol muñ, sama xol bi dina wadd. Moo tax ma ko doon laajte pour leerlu. Xam nga d'habitude damaa ëppal, damay maam mu fasu course laa, weeru baraxlu laa juddu. Ma ne bés si teeyal pour une fois balaa nga fi tëjji sa gat gi di wax ba saxaar xeeñ, fekk la nga wax ak li am du benn. Ma defe ne xale bu jigéen bi silib la sol, mooy silib dentelle yooyu nga xam ne day am ay fleur noonu, ñu dessiné ko ci silib bi. Ndekete xale bu jigéen bi du silib. Boo Reewee rek réew nga.
Daa élastique.
Coq yi la jàpp benn par benn, yar coq ya ba ñu ba mel ni ku yar ay karaw boppam, daal di jàpp fu ne mu susu ko. Xanaa du kii moo réew. Élastique couleur yooyu. Élastique couleur yi la élastique yi coq ya suspendre coq ya xarit ba aana bi noo yeetul. Allahu akbar. Mais kii léegi mu dee. Ah hay, cuq ya de ñu ngi ko dangal ba mel ni léttu yu dang ci bopp de. Kii léegi ñu suuli ko. Ay waay, xale yu jigéen ñi du ngeen def jàmm. Kole, yow tamit ku mën a fen nga. Ah si si, dinaa la fenal fii, yaa ngi nii sa réseau bi sax respecté wu la. Kole, première vidéo bi xaw ma foo ko jëlee, borom coq yu lettu yooyu xaw ma foo ko jëlee, waaye du sa dangay fen. Deuxième vidéo bii mooy lawbe ba ñu newoon ay vidéo moom lañ partagé ci ay groupe WhatsApp, xaw ma famille ñan, affaire ba def tour du monde noonu, boobu la ma yóndee. Collé, arrêtel, duma sa morom. Kaa bi c'est vrai neex na, ruube nañ, reetaan nañ, neex na. Bu fi andee te yi du sa kaa, kaawu jàmbur nga sàcc ñëw nettaluñu ko, bii baaxul, bàyyi fen.
Sama benn xarit la quoi.
Waaw.
Léegi dafa amoon benn xarit bu mu doon génnal. Léegi nag di tëdd ak moom ba yàgg nag beneen gaan ba mu xaalis ñëw takku ko. Waaw, léegi nag bu gaan bi takkee après ba moom mu mer, léegi mu jël ñaari vidéo yi ba mu ci moom di santas booy bi chaque jour mu koy woo muy ñëw muy tëdd ak moom. Léegi nag xale bu jigéen bi bi mu demee ba loolu noonu saa ko am na jour muy toog si moom di jooy ne ko diw bàyyi li nga may def parce que man dama am jëkkër, doon na seq yow normal, mais léegi comme bàyyi naa la maa ngi sëy, bàyyi ma. Mu bañ. Mais dama lay tënkal kaa bi rek pour bañ la pour bañ mu gën bañ a gudd.
Merci là-bas.
Mais xale bu jigéen bu mu nee ba mer dafa wax jëkkër ji pour mu jëndal ko oto, jëkkër jëndal ko oto. Léegi moom mu jël oto bi dawal oto bi ba si tey ba mu taxaw fa. Léegi xam nga xale bu góor bi moom sama gaan bi moto la yor quoi, buy liggéey moto lay war, buy wàcc moto lay war.
Waaw.
Da ko bàyyi bu mu ko ginnaaw di ñibbi si, xale bu jigéen dafa daw ba dab ko, mbëkk ko mu daanu, mu jaar ñaari tànk yi, ñaari tànk yëpp dab. Avancé wu xaw ma noonu la ko tubaab di waxee.
Nu ko tubaab di waxe?
Xaw ma vengeance la koy xaw ma.
Vengeance la, waa yaa ngi ci biir noonu la.
Voilà, mu ngi noonu nag. Léegi nag mu mbëkk ko mu daan, mu jaar si ñaari tànk yi jàll. Léegi xale bu góor bi ñaari tànk yëpp damm na. Parce que man moom xam naa sama xarit la xam nga.
Waaw.
Man xam naa moom xam na, mais mbokk yi ak waa koñ bi comprendre quoi, dañ naan diw de dafa def soog bi ko jëkkër jëndee oto yàggut mu mbëkk diw, mais moo ko tey. Man xale bu jigéen waxtaan naa moom, ma ne ko yow muy dem marché ma dab ko, ma ne ko booy li nga def rafetul de, parce que kii li nga ko def nii ñëpp foog nañ soog bi normal te yaa ko tey. Mu ne ma daf maa woo di ma sant di ma tëddee te ma am jëkkër may woo di ma tëddee. Am na benn audio bu sa waay yoroon sama xarit bi.
Waaw.
Da doon jooy, xale bu jigéen baa ngi jooy ne ko diw man dama am jëkkër ba noppi nga may woo di ma tëddee, diw man maa doon jox sama bopp mais bàyyi naa la, am naa jëkkër bàyyi ma.
Waaw.
Sa waay ne ko heure bu ma la soxlaa di nga ñëw wala man nangam taan vidéo yi.
Waaw.
Audio boobu bu ma ko dégloo, bu ma dégloo audio bi, ma ne ko gaan da ngaa juum, comme kii am na jëkkër bàyyi ko. Moom nag mu ne ah dee santas bi daal moo dem ba soof ko. Léegi nag xale bu jigéen bi mer def ko lool. Ni fi ne mi ngi tëdd mënul dara, ñaari tànk yëpp ay fer moo si ne, ñaari tànk yëpp sama gaan la mais.
Yow da ngay dem nekk ak góor mu lay ëmbal di teg, di la ëmbal di teg, mu doon góor gu doomeraame. Yow ëllëg nga dem, xanaa du yow boo waree dénoncer sa jëkkër, c'est le moment ou jamais. Cela veut dire man fi ma sonnee nii nekk ak sama ëmb bu diis, sama jëkkër dem xaw ma fan di dund di fa yaataa yumbe, man maa ngeeg samay seex trois doom ak ëmb nu mu méttee, ñett doom nga war leen a toppatoo, ñett doom yoo xam ne ay tout tànk lañ. Waaye yow xanaa du fii laa nar a demee police ba.
Xarit, damay egg rek xalangu. Barki salaatul fatiha, damay egg ca police ba rek xalangu.
Léegi ba ma demee police
Di bërëngu. Te dinaa la waxal ba sosal la loo xam ne mosoo koo def yàgg sa famille. Xarit, di ngeen siw comme bajo bi ca. Dinaa la dénoncer, dénoncer sa famille. Xarit, di nga toppatoo sa njaboot par A ou par B. Demandé wu ma la sax sa avis. Bu yóbboo na ma àdduna bi yépp bàyyi, parce que yii ngeen di def, di yar góor ñi ci yëfu xaj yi. Ma chérie, s'il te plaît, laisse-moi parler. Di yërëm góor ñi. Après lan ngeen di def, yéen jigéen ñi? Ngeen tàmm yëf yii nii, yii moo ma gën a mën a énervé. Dem ci panelu bés si, nettali sa histoire. Descends, s'il te plaît, parce que yaa ngi may commencer énervé, parce que mere naa la trop. Nii ngeen di def, yéen jigéen ñi. Ci panelu bés si ngay njëkkee nettali sa histoire. Bés si ak timam yërëm la, ndax dañoo am xolu yërmande. Ñu ne jigéen la, garaawul, nañ ko jàppale. Ñu jox la xaalis, nga wàcc fii nii encaissé sa xaalis. Sa jëkkër pendant ce temps mu ngi def yëfu doomaraamam je ne sais où. Nga demati ci panelu nu pareil, Salbutus taal live am nga dem, Kura taal live am nga dem. Ba kañ ñu toppatoo benn doomu ay doomu doomaraam boo xam ne mu nga ca àll ba di def la ka saf? Ëllëg nga dem fa mbaxane doonee benn, nga exiger ko par force doole mbaam na toppatoo doomam. Ñun de en tout cas duñ la jox fii nii un franc du fi génn. Na leer ni midi. Lii dafa yomb. Kii gis nga buñ ko jàppalee suba wala gannaaw suba ngeen gisaat lu kaa bu gën a piiraat bi ñëwaat. Ñu yar góor ñi ci yëfu doomaraam yi du am. Fii dërëm du fi génn de. Na leer ni midi. Bu yeboo na ma ñëpp ne dafa bon xol, maa tey. Lii dafa yomb. Góor gu la takk mën laa yor par force la. Daf laa ëmbal. Eh, boo ma toppatoowul sax lijjantiwuma loolu, waaye xale yi danga leen di toppatoo de. Xale yi ma jur nii, trois xale, fan laa jëm ak ñoom? Trois doom, man nan laay def ak ñoom? Xëyuma, gontuwuma. Bu ma waroon liggéey, kan moo may jël? Maa ngi ak sama trois doom ba pare damaa ëmb ay seex. Ku ne xam na ne boo ëmbee, boo ëmbaatee, sa biir day teel a génn, rawatina nga ëmb ay seex. Actuellement sa biir baa ngi est, yow yaa ngi ouest, sa biir baa ngi rëy. Ku lay jël? Ku lay jël liggéey? Yow war nga foo dem boole fa jooy. Ma chérie, jooy yi moom nga nar a def. Sa jooy yi daa faj dara? Lan la faj? Nettali nga ko ma Sàmba, fajuwul. Nettali nga ko ma Demba, fajuwul. Ñëw nga ci bés si, wax nga ko ci panel bi, déglu nañ la, c'est vrai, ndax ñun kaa la ñuy ut, waaye fajuwul, fajuwul de. Lii ci boppam nit ñi dañ koo war a bàyyi. Ku ñëw jooy sama jëkkër ëmbal na ma, nee ko demal sa jëkkër toppatoo la par force doole mbaam. Bu la sa jëkkër toppatoowul, débrouille-toi comme tu peux, comme tu peux. Dafa yomb. Jigéenu Sénégal yii lañ mën ak ñi ma ko sañ a wax. Da ngay gis jigéen boo xam ne jëkkëram joxu ko cër, mu nga doxaan xale jigéen ya ca mbedd ba yëpp, di fa dépenser xaalisam, di ko ëmbal, di teg. Saa yu ëmbee, waa mbedd bi wala famille am ñooy toppatoo doom ji. Mu pare ci loolu, ñu ne xëy na bu paree ci lii dina takk biiram, def planification familiale. Mu dem ca famille ba, ñu naan ko jural rek, garaawul, muñal. Mu dem jurate beneen doom, jur kër gi ba mu fees dell. Doom ya di taxawaalu, ñii di agressé, ñii di sàcc, ñii di def naka sudul noonu. Xale ya di taxawaalu ci àll bi. Mu ne moom jigéen buy sëy buy muñ la. Yëfu doomaraam yooyu pour lan la? Après ci ñun ngeen di yaakaar daal, ñun daal ñooy dox, ñun daal ñooy n'importe qui daal. Ba yéen seen jëkkër yi ngeen dem ibbil leen seen taat benn doomaraam bu tekkiwul dara. Tuuru jëkkër kese la yor, tuuru jëkkër. Ndax yaa ngi sëy rek yow célibataire yi sax ñoo la tane, ndax ñoom au moins kenn def leen yëpp xaj yi. Yow ñu takk la ci farata Yàlla, sunnas Muhammad, gel ba ca kër bi sa jëkkër di doxaan sax moo la gën a am cër ci sa jëkkër. Nga ñàkk fayda, ñàkk jom ba mel ni bu ma la ko waxati. Ñu ëmbal la benn doom, nga dem ci bés si, ñu ëmbalaat la. Ku ne yow daal sa doom yi daal ñun daal ñoo koy toppatoo. Sa jëkkër daal moom moo lay ëmbal, moom mooy am plaisir. Te li doy waar mooy yow plaisir sa amoo ko, amoo plaisir. Dañuy yéeg sa kaw wàcc ndax caga lañ la def. Bu ñu paree ñun ñooy toppatoo. Eh, dafa doy. Toppatoowuñu doomu kenn. Ku la sa jëkkër ëmbal, demal mu toppatoo ko. Même bu dee du sa jëkkër, sa copain nga jox sa bopp ba mu ëmbal la. Eh, doxal fo yi laa la wax, demal ñu toppatoo la. Non mais sérieusement, jëluñu en charge. Lii ci boppam moo jeex. Man ko fi ñëw bu yeboo nettalil kaa bu gën a ëppatalaw bii. Eh, duñ la toppatool sa doom. Sama waatim duñ la jox un franc.
Xanaa nga jël ku ci nekk message ko moom mu joxal la. Mais duma fi joxe numéro kenn koo xam ne sa jëkkër la ëmbal, mu doon doomaraam boo xam ne mu ngi ci Sénégal, yaa ngi Sénégal, war koo yóbbu fa mbaxane doonee benn, nga dem wane sa biir bi, wane sa ñett doom, wane ne toppatoo leen, police woo ko, nokk ko ba mu réglé, mu toppatoo doomam yi par force ndax yor na lim leen yoree. Nga toog di jooy jooy yooyu, jooyal ba taw deret, ma chérie. Da ngeen a bëgg lu yomb, di yar góor ñi si yëfu xaj yi. Bu la ko defee yow mu sedd, mu demaat ci sa morom defaat ko mu sedd. E day wër tour du monde di ëmbalaate rek. Jabar ju mu takk ëmbal la, jur ngeen jur 10 doom, mu dem jàll si sa morom, ndax tàmm na ko. Comme kenn mësu koo punir, loi mësu koo woo, parce que porté woo plainte. E police du dugg ci kër ku nekk naan la e amoo problème, du ko def. Police am na yeneen yu mu war a lijjante. Boo demul porter plainte, toogal foofu ñu torturer la ci kër gi yàgg say doom. E man yërëmuma la de. Fii ku fi yërëmul sa bopp kenn du la yërëm, na leer ni midi. Ñoo fi dàq am yërmande ci nit, waaye yii dafa jeex de. Ku fii sëy ñu lay torturer, bul yéeg ci sama live, ndax doo fi jëlee un franc lu dul ay xas doo ko fi jëlee. Lañ naan ay xas naka yedd yërëma ko gën. Yërëmuma, dama lay yedd parce que li nga nekkee du dëgg du yoon. Comme xamoo ko dañ la koy wax. Ku xamul buur saay na ñu ne la leneen na. Dañoo sonn ci yéen di ëmbal di teg, di ëmbal di teg. Bu dee mais lii du sëy, ñëppal xoonu sëy bi nga dem sa yoon. Luy ndayu lii? Mais vous m'énervez franchement. Jigéen ñi seen fulla gi dañ ko zirik. Jigéen ñi léegi dañoo ñàkk jom, ñàkk fayda. Jigéenu genre yi dañoo ñàkk fayda, yar góor ñi ci yaafuus, ci ñàkk jom ba laisse tomber. Panel bu nekk ngeen yéeg fa ba pare. Li ma gën a métti, di doyadil seen bopp, di wàccee seen personnalité, di yéeg ci ay panel di ñaan, di ñaan, di wàccee sa bopp. Non mais sérieusement, ku la war a xamal xamal la, ku la warut a xamal xamal la. Sa jëkkër toog fële. Li ma gën a métti, loolu ngay ñaan noonu, boo ñibbee ca kër ga ci ngay ñoñal ñoñal sa jëkkër ay pooju éléphant, di ko ci toggal ba mu neex. Booy xëyee suba teel nga ne ko jox ma dépense, mu ne la aw ma. Góor gu ne léegi nga jox ma dépense, nga ne joxuma. Boo wàccee war fee fekk bool bu vide. Waaye boo wàccee tey la waalo gën a aay, ma dem débrouillé wu, xaw ma nu ma koy def, damay cagatu, xaw ma nu ma koy def, ma dem toog débrouillé wu ba mu neex, ndugg lu baax. Boo wàccee fekk fi lekk bu baax. Waaye yow doomaraam jooju noonu, comme moom daa ñàkk jom, suba bu ma yeewaatee boo ma laajee dépense du ma la ne aw ma li ma la war a jox, comme dangaa ñàkk fayda. E ma dem jox ko sama gel. Fii kenn du fi doxaan ci loxoy neen. Koo fi doxaan di nga ko jox dara, na leer ni midi. Da ngeen a ñàkk jom, toog leen di ñàkk ful la, ñàkk fayda. Góor ñi moom ñu ngi fi rek di leen ci jàppale. Sa morom yi dong ñoo fi sëy, seen jëkkër di leen toppatoo. Comme yow nga ne nag wax dëgg yàlla sa ndey daf laa jur nga ñàkk jom, sa askan yaa ca gën a ñàkk jom, ñàkk ful la, ñàkk fayda, ñu lay ëmbal di teg te kenn toppatoo la, nga toog di jooy, jooyal ba taw deret ma chérie, ba xam ndax dina faj dara. Ñàkk nga jom torop ci jigéen, n'importe quoi. Cinq doom nga war leen yor, seen papa di duufali dambal, yow nga toog fii di ñàkk fayda. Continuel ma chérie, bu la ci dara génnee, ah continuel nii. Man fii moom na leer ni midi, jigéen bu fi ñëw di jooy, jooyal ba taw deret, duma la jox un franc maag sama waa tim, dara doo ko fi jëlee. Demal ca këla ëmbal mu toppatoo la. Jëkkër la, du copain, jëkkër la. Demal ñu toppatoo la ma chérie. Amuñu lu ñu joxe. Waaw, ñu dem jox ko taalibe yi sax moo ñu ko gënal, wala ñu dem ci hôpital yi saraxe ko fa, wala si suñu famille, ndax ku nekk am nga famille bu ko soxla. N'importe quoi. Dinaa fi rey nit. Xaama xool dañ ko waa lii la la.
Gis nga ko.
Ah, tortue ninja bi kan la xarit?
May bis damay xas man la. May bis man daal, man sama ween yi gis na nu mel noonu. Bu ma commencé am ween ba léegi noonu la mel. Man ko moom damay ragal que nit bu ko gisee jàpp que ni man li ma xam góor moo tax mu mel noonu. Fekk man noonu laa judduwaale. Xaw ma nag xam c'est normal wala.
Ween yi nga ne nan la mel ni? Ne ko rus naa de laa gi gàcce. Lan moo nekk ci ween yi?
Sama ween dafa daanu.
Waa Collé, sa ween yi du daanu. Ponkalu maamu ponkal mu tool ni baayam xarit ngay nàmpal ay sàcc kay, say ween du daanu xarit, day daanu.
Maa gis déedéet.
Ba pare bu koy nàmp di ko xëcc mel ni ku yor sa singom dajji ngaam di taawi singom bi di ko taawi di ko ah dina daanu kay xarit, duy loolu. Xale góor yi dañoo mën a màcc ween, mënuñu de.
Sama ween nii la ma sa mel de.
Ah.
Nii la ma sa mel avant may xam kooku ba léegi nii la mel.
Xanaa kon dangaa amul donju ween, xarit.
Te aw ma cus nag, loolu la man sama cus.
Am nga cus de, sa cus yee maase rek, waaye am.
Maa ngi si saa ko laa am nga ni ma reetaan yi.
Dama am. Non, war na Yàlla, am na cus. Cus yee maase rek, ku judd saa cus foo ko gis, xarit.
Su ma bëggee cus yi génn, sama ween dama koy jàpp, bës ko bës ko ba mu génn, bu jeeg saa affaire bi duggaat.
Ay waay, bul paccal sa weeni, xarit, bul lor sa bopp. Beneen yoon boo bëggee cus yi génn, xarit, buum ngay jël ci cus yi, comme cus yi dafa maase. C'est que jigéen, pour cus yi génn réellement, foog nga excité. Par exemple, góor di la fooyee nii, da ngay gis sa cus yi day dëgg.